Da nga koo war a ñaanal, sangu ko, ñaanal ko njiggal par bu dee jullit na nag laa wax, parce que Yàlla moo la ko sant, loolu ndigal la, sa devoir la. Bu dee jullit la, da nga koo war a def. Amaana nag la Yàlla di jëflanteeg moom, moom ak Yàlla la, kooku yoonu mbindeef nekku ci. Yàlla da koo tere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën gi mbindeef, mooy gën gi mbindeef. Waman nii yamut walam yatub min dandihi fa wir jamia amrihi li rabbihi. Koo fekk muy mooy Yàlla ba dee ca, yëgoo fa mu tuubee, fa mu doon moyee fa la deewee, kooku jëlal lépp jéggal sunu Boroom. Lii la ñuy wax, mais kenn du wax diw mii bu deeyee safara la jëm. Yow dangaa xam foo jëm. Jàngale day leer. Merci beaucoup. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Adamo dafa bëgg nag ku laal Wally Seck mu yóbbu la vaar, parce que dama bëgg waar yi, parce que xale bi nu mu mel xolam moo ko def. Kii du Moustapha Dramé. Yow Moustapha Dramé nekkul ne yow yaa wax, yow yaa jox benn seenu montre Pape Ndiaye Thiou, mu fekk Wally Seck plein concert, ne ko Moustapha Dramé moo la ko jox pour nga way ko. Ah ah, waaye dee leen fay bor. Wally sarax ko way ko.
Bu or nga ni ma.
Wally sarax ko way ko. Gars yi, xoolal leen ma lii, lii du vaar bu leer cay ba. Gars yi, soo bi ko Wally Seck way mi ngi noonu. Ah, Serigne Moustapha Dramé, kuy déglu Wally Seck, ah, wala ngay dem di fecc ci Wally, boo deewee safara nga jëm. Jàngal naa la leçon nan la soo bi ko Wally Seck way mi ngi noonu. Ah, Serigne Moustapha Dramé, kuy déglu Wally Seck, ah, wala ngay dem di fecc ci Wally, boo deewee safara nga jëm. Jàngal naa la leçon nan la ñuy jàngalee xam-xam ba pare indil la say vaar loo xam ne kenn defagu ko Sénégal. Man Boss Day Negri, man maa ko def te ragaluma de. Wally Seck damaa pare pour tout. Gars yi, xool leen lan ngeen ciy commentaire, nan ngeen gisee Boss, lu ngeen di commentaire ci lii. Xool leen,